Di jooy, di jooy comme ay jigéen, des gens au pied d'argile. Procureur génn, procureur génn, procureur ci sax bu nokk ñu.
Ñàkk Sénégal.
Ñoom ñëpp di jooy. Ñun lañ fi nekkee. Ñii ku leen xool war nañu tiit. Ñun comment man dama commencé tiit ci ñii, dama ne ñii est-ce que ay góor lañ ñii dëgg, est-ce que ay góor lañ quoi. Benn chroniqueur du journaliste, chroniqueur mooy bougeloo république, ay ministres yi génn di tonton teg chroniqueur ba. Su ma ko gis jamonoy Macky Sall ak nu mu metti metti, musuma gis jamonoy Macky Sall ministre yi génn di tontu procureur, di tontu chroniqueur, xaw ma procureur de chroniqueur. Ay DG yu génn di tontu chroniqueur.
Dëkk bu taxaw.
L'état s'est affaibli.
Barke Rasulaay.
L'état s'est affaibli.
Du état, du état. Sénégal perte na.
Wóolootuñ sax seen 72 heures yooyu, dañ ko mujjee lem ba mu rond, parce que gisuma ko ci 72 heures mu daw wala mu noppi. Ay 72 heures yu sànqaleñ la, sànqaleñ. Xam nga màttum sànqaleñ moom du yëngal kenn. Ay 72 heures yu sànqaleñ nga xam gisuma ko ci 72 heures mu daw. Faale wuñ leen sax, lijjanti wuñ leen sax, parce que dañoo bëri wax, dañuy défendre sax l'indéfendable, doon ay cogg. Loolu moo tax amatuñ, amuñu valeur. Ah, bu ñuy yëngalee nii vite fait nii, moo tax Diomaye lijjantiwu leen, talu leen sax. Waaw, yow lijjantiwu leen sax. Yi nga Diomaye newul sax seen monde. Dana ñii ñàkk nañ fayda, faible nañ, benn xeetu faible boo xam ni ñii duñ ma yàqal. Moom mi ngi toog fële di dox ay affaire am, dem na Espagne, ñëw na, jëlaat na avion bi, instant mi ngi dem States lijjanti affaire am, ñëw, talu leen. Diomaye di leen multiplier par zéro, mel ni ku déggul lu ne ñii ñàkk nañ fayda. État yoo xam ne booy des gens au pied d'argile, ay DG yi génn di tontu benn, ñëpp génn. Député yi génn di tontu procureur ba, di tontu chroniqueur ba, du moins ay DG yi génn di tontu chroniqueur, ay lu mu tudd, ay boss di génn di tontu ab chroniqueur. Wóolatuñ sax seen booy yi doon wax di tontante, wóolatuñ. Léegi DG yi génn di tontu.
Xam nga bu ñu demee ba tey Sénégal, ñu ne ñan lañ ko dénk? Ñu ne ay kilifa bu Y'en a marre. Kan mooy kilifa? Mooy kii doon def trafiquant de visa faux et usage faux. Ñooñ ñooy 4000 cadres yi Pastef yi. Koo xam ne dafa toogoon di naxe nit, mooy ñi ñuy kaa fii, ñii naan dañuy yóbbu visa Italie di triande nit ñi. Kilifa def nañ ko fi. Benn waaye ne dafa bëgg yóbbu njabootam, mu encaissé moo nit, mu dóor waa ji xaalis, mu encaissé xaalis bi ba yoon tëj leen ci kaso bi, jugé guñ ko, liberté provisoire la amoon. Ñooñu la ñu jël ne nañu doxal Sénégal. Fu Sénégal jëm? Yéen am ngeen yaakaar ci Sénégal gii? Ñoom Baara Njaay, garabu ay ñi doon jaay ay ndoxub garabu ndoxub siti, ay garabu kurabët, ñu xam ne tey ndoxub siti, garab ndoxub siti doxatul, kurabët doxatul, ñu ne ay chroniqueur lañ Walfadjri di toog ak ñoom saa njoogu, comédiens yi, théâtre kat yi. Ñoom Baara Njaay yooyu la ñu jël tey ne nañu doxal Sénégal. Ñu naan dañuy defaraat justice, au lieu ñu wooyu ji étudiants yi jàng justice, nouveau procureur yi bees yi, ah waa institut ak yooyu, ñu dem jëli ji Baara Njaay jox ko badge, ñu ne dañuy defaraat justice bi. Ay Ken Biz dañuy def ay PCA. Yéen tiitu leen Sénégal gi. Sénégal gi buñ ko doon jaay, France du ko jënd jamono ji, Italie du ko jënd. Sénégal moo gën a dellu ginnaaw taat. Buñ ko doon jaay jamono ji, kenn du jënd, lépp taxaw. Travaux yi buñ demee ba camion suuf, camion suuf ñu ne yokku na. Xanaa duñ ne suuf bi dañ ko importé. Man mën naa jàpp ne kay ñu ne ceeb yokku na parce que bitim réew la jóge. Mën naa jàpp ne dawlin yokku na parce que bitim réew la jóge. Waaye suuf, Senghor ba léegi suuf nga xam ne sunu biir Sénégal lañ koy gase, ñu ne suuf yokku na. Suuf xam nga ni maa détail. Buñ demee ba suuf yokku, subhanallah, suuf, camion suuf yoo doon jëndee ay 60 000, 70 000, ñu yóbbu la ba 30,000. Ndeysaan. Moo tax ana marchand ambulant yi, koo si gisoon mu takk bracelet, borom cag-cag yi, fu mu ne nii doo dugg Sénégal ba gis nit takk bracelet. Ñoom ñëpp dañoo découragé, jommi jomet. Ma ne ko jommeegu leen parce que dañ leen jaay rêve. Xam nga luy jaay rêve? Maanaam gént.
Ñu jël gént jaay la ko, nga jënd gént. Naka la nit di jëndee gént? Nga toog di gént, am naa immeuble, am naa oto, toog naa ak président bi, dugg naa ajana. Gént ñu jël ko ba def ko ci paquet, ñu ñëw jaay la ko, yow nga jënd ko. Boo ubbee paquet bi doo fekk dara. Mooy projet bi, projet bu existé wul. Boo si waxoon nit mu ne la: "Hey, ñun topp nu Sonko, projet bi la ñuy topp." Ban projet? Man dinaa gis solution di dem si ay projet, ay dinaa, excusez-moi, dinaa gis résultat di topp ay solution, livre solution. Résultat la ñu président Macky Sall andil 2012 bii kese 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 kese. Sénégal amutoon courant bu doy 2012. Barki dem boo njaay foo tourné xuy xamaj coupure courant. Loolu la njëkk résoudre. Dëkk àll yi bëri amutoon courant, mu dugal fa courant. Dëkk àll yi bëri amuñoon tëli, mu dugal fa tëli. Poste de police, ma ne leen bu doon 10 la, mu def ko 100. Poste gendarmerie même chose, ak yeneen ak yeneen. Yi gaay di tiitaroo Dakar bi yëpp tey, Sall gaari lam toor buur gade def ko defar. Peinture sax mënuñu ko jënd defar ko foofu. Peinture, peinture. Toog si réew mi naan ay France na génn, damay génnee armée français. Loolu day priorité. Nga génnee France, France lu mu la doon jox as tuut tey na ko. Mooy lim leen wax, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Yow nekkoo chef de quartier, nga bëgg jékki-jékki nekk premier ministre wala président, day saf-sap si yow, parce que mbappatoo xamoo. Yow nga toog dafa goo un an au pouvoir, nga ne armée français génn leen ci biti. Armée français nga xam ne base bi foofu mu nekkoon, ñaata sénégalais ñoo doon liggéey si ñoom? Ñii di téye doomu tubaab yi, ñii di nettoyer, ñii di garder. Salaire yi baax lañ doon am. Déetawaay France te doon jël alal gu bari di ko jox armée français, ñuy dem suñu boutique di jënd, di utiliser courant di fay facture, di utiliser ndox di fay facture. Nga ñëw nga ne leen génn leen. Ñooñu bu ñu génnee, loolu rek day affaiblir réew mi. Ana ñi doon liggéey foofu? Ñoom ñëpp dañuy dem chômage, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñii ba nu faloo ba léegi, benn dëkk laa gisagum moo si gañe, mooy Thiès, mooy Lat Joor bi ñu leen defaral foofu 75 millions. Thiès de moo gisagum boppam ci nguuru Sonko ak Jomaay bi, mooy monument boobu ñu leen defaral foofu. Waa Thiès moom gis nañ seen bopp moom bañ leen fale ba léegi. Kan moomu mën a wax ne ba ñu fale ñii ba léegi jënd nañu tourelle bu bees, tourelle, dajji saaku ciment ne pose première pierre? Amul. Kenn du Sàll ngaari lam toor buur gede. Tourelle la doon jënd ak pelle bu bees. Koñ bu ne ñu dajj fa saaku ciment. Fii université lañ fiy def, université ba taxaw na. Fii hôpital lañ fiy def, hôpital ba taxaw na. Fii bërëb sàngam lañ fiy def, usine sàngam, usine ya taxaw nañu. Ñii ma ne la un an et quelques mois, tourelle bu 5000 francs jënd guñ ko. Xamuñu tabax, yàq rek. Bale lañ fi commencé woon, bale. Bale sax mënuñu ko maintenir. Bale ba bale arrêté na. Bale, président bi ne woy dama bëgg dëkk bi set, ñu téye seeni bale, mënuñu taxaw bale bi, mënuñu lijjanti bale. Bale jël bale nettoyer poussière, mënuñu ko lijjanti. Ku mënta dégager, nga xam ne lu ñu naan bale mbalit nga bale ko, ku mënta lijjanti loolu, kooku mën na ñëw defar ci dëkk bi loo xamante ni nit ñi mën nañ ci jëfandikoo? Non, Sénégal est mal barré. Barki Rasulillahi, dëkk bee ngi buuj, moo gën a nëb netetu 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 bu def 10 ans ñu tëj ko si ab waxu politique sax. Léegi dama si découragé. Ñu déglu kii, kenn si ñoom, kii moom it jaay na projet bi.
Des membres du personnel ont perçu des per diem sans effectuer les missions associées.
Déet waay.
Bien au courant de la situation.
Ndeysaan, Ngor jegaan a ngi nii, moo doon jaay projet bi moom it kay si foofu. Macky Sall, tu vas partir. Macky Sall dictature, tu vas partir. Sonko rek, Sonko rek. Léegi mu ngi nii di lewal baat. Des membres ont profité de l'argent contribuable. Ma ne ko gàdd yi teel na, teel na sama gars yi, teel na trop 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 trop.
Des membres du personnel ont perçu des per diem sans effectuer les missions associées.
Déet waay.
Bien au courant de la situation, la DG n'a jamais exigé le remboursement des montants en question. Nee nañu am na ay membres personnel yoo xam ne Encaissé ay per diem. Lan mooy per diem? Mooy maanaam da ngay voyager, ñu jox la per diem, mooy maanaam frais yi pour loo soxla, lii mooy per diem. Nga dem séminaire, ñu jox la per diem, mooy maanaam ay xaalis bu ndaw bu ñu lay jox pour ay dépenses yi, pour frais yi, mooy per diem. Nee nañu ay membre personnel dañoo encaissé ay per diem yoo xamante ni te demuñu sax ci mission yi.
Fu ñu jëm?
Maanaam da ngay toog ci sa bureau, ñu jox la per diem comme si da nga effectuer mission. Te Donc nee nañu
Fan la ñu dem? Da kan Ma ne.
Comme
Kan moo gisagum avion bu génn Sénégal ñëw bitim réew, ñu ne dañuy dem réunion wala dañuy dem feneen? Ñii génn guñu. Ñii Mauritanie bu ñu soree ba sori, Côte d'Ivoire la. Ak keroog Chine. Chine. Ñoo mal barré.
Conseil d'administration bi amul benn yoon boo xamante ni wane nañu ay preuve ni ñooñu per diem yi ñu jot noonu effectué nañu les missions, parce que per diem pour yooyu la. Donc dañ koy jël di ko jox ay nit. Noonu la fa demee. Voilà, des membres du personnel. Donc gaspillage et dépenses inopportunes. Léegi ñu ngi yegg ci foo xamante ni may mën a yàq alalu réew mi.
Déedéet kay.
Nañu lors d'une mission, un bus de 20 places était requis. Cependant, un bus de 50 places a été loué. Mooy maanaam conseil d'administration bi prévoir nañu pour benn mission la, prévoir nañu une bus de 20 places, waaye finalement bus 50 places la direction bi dem loué. La facture de la location est passée de simple à presque triple. Mooy maanaam facture location bus boobu boo xamante ni bu doon ñaar benn la, mujjoon na nekk ñett. Neen dafa triplé. Bu dee benn la, mujj na nekk quatre, kon triplé, waaw, mooy quatre facture bi. Mooy maanaam bi mu gën a yokk.
Gars yi, muñ leen ko Yéen fu mu ne ni moom.
Ñu ne
Dama ne
Xaaral ma dégluwaat moo laa tuuti.
Boo déggee dëgg, da nga naan ay fen la. Xool leen bu baax, ñooñu ñëpp ay doom biiral lañ, ay doom yoo xam ne seen papa daa nax seen yaay ba biiral leen, ñoo ci lañ juddu. Moo tax mënuñu gëm ni dëgg am na ci àdduna. Ñoom pour ñoom, comme ci fen lañ màggee, dañ jàpp ne lépp fen la. Waaye Mollah mi ngi ñëw, moom ci siraatal mustaqim la juddoo, baayam moom ci dëgg lay dox ba suñ jonn Yàlla tey, ndeyam di dox ci loolu. Moo tax dëgg rek, xaq bil xaq. Moo tax man njiidi xaw ma kande, ñoom ñëpp ma xam ci dëgg. Lijjantiwuma kenn, Yàlla rek moo ma ñor. Donc bi nga xam ne Macky Sall ñëw na di négocier ak Sonko, bay jël téléphone yi ba di ko jox Sonko di wax, lépp laa leen génne. Bu ma génnee, Sonko a confirmé ne Mollah li muy wax dëgg la la wax, parce que daf ne Macky Sall yónnee na ñi ngi doon négocier, am na ñu d'accord, am nañu d'accord ci conférence de presse bi. Mi ngi sol grand boubou bu weex tàll ba fanaanul kër jabar ja. Lan moo tax am na fu mu fanaan? Foofu mu fanaan noonu, kooku moo ko ñawal yére boobu, ñu ñawal yére bu weex boobu noonu mu soloon moom ak Jomaay. Mooy soxnaam sax, mooy kañuy wax naan soxnaam sax, ndeysaan, soxna su rafet bu taaru yaa ngi sax, foofu la fanaan. Ñu naan Sonko fanaanu këram, Sonko non fanaan nag benn kër jabaram, kooku jabaram la. Ñi ngay wax naan ay Sonko jabar am na jabar, waaw, si si si, xamu leen Sonko am na soxna, waaw, si kaso ba la ko takkee. Am na soxna su rafet sax, macha Allah, ku rafet métis, koo xam ne ci soxna ci kaso ba la ko takkee.
Ay. Projet.
Moo laay wax de, du xam le xam le wax lépp baaxul de. Ca kaso ba la ko takkee, ca ba muy takk ca kaso ba, bu ñëwee na woon Sonko de day fa seen ñaan jabar ca kaso ba laa ne, mais sa waay war na tal leneen lu dul ñaan jabar, gaa ngi ci mbedd mi di xeex. Moom dégg na sama message boobu. Ba mu génnee ca kaso ba, foofu la dem, ca soxnaam soosu la dem. Kooku moo ko ñawal lu weex loolu mu soloon bu muy conférence moom ak Jomaay. Ca soxnaam soosu la nekkoon. Loolu moo tax gisuñu ko ci premier jabar ja, gisuñu ko ci deuxième jabar ja, ñu gisoon ko ci kooku. Waaw, kooku mooy soxnaam, kooku ko ñawal lu weex loolu jox ko, moom moo ñëw. Moo tax ñu naan Sonko fanaanu këram. Waaw, foofu la fanaani ci Almadi. Guddi goog ci Almadi, bu mu génnee ca kaso ba, ba sangu ca géej ga, bu mu paree dafa jël oto ba yóbbu ko Almadi, déposé ko ci soxnaam. Soxnaam la nag, fa la fanaan. Kooku loolu la sol, lu weex loolu mu sol, kooku ko ñawal.
Projet bi.
Mooy ki mu takkoon, ki mu takkoon ca kaso ba.
Du ko muur.
Réew mi lépp lañu xam nag, lépp lañu xam.
Du ko muur.
Da ko mën lépp, bu duñ ko xamee sax du tey, mais dañ dul wax, dañ naan tekk rek tey. Boo leen bëggee dëgg rek, dëgg ñu leen koy jox xàq bi, buñ ko tegee laa wax, kenn du ko denc, kenn du ko dindi. Réew mi lépp lañu xam toog ci, lépp lañu xam toog ci. Bibliothèque ambulant mooy Mollah. Bibliothèque ambulant boobu siwut, soxnaam boobu siwut, waaw, ab métis la, Algérie, sénégalo algérienne bu rafet sax, miss laa la wax. Maa ngi ak photo, maa doo leen ko jot de, maa ngi photo, mais doo leen ko jot. Bu rafet sax, macha Allah. Ca kaso ba la ko takkee.
Ku sell ki moo takk jabar beneen.
Projet bi la lu mu def baax na. Sonko, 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 ku sell kii, ku sell kii. Fu ne nii ñii doon naan Sonko yépp, instant bi seen làmmiñ dafa dotom. Dañuy bëgg wax Sonko sax, Yàlla ji noppiloo seen làmmiñ. Xool leen ci TikTok bi rek, ndax tànqalati nañ leen naan ku sell ki, ku sell ki. Ay ñaari dof, ñett dof ngeen di gis. Dañoo jommi di sëgam moolaa jommi na, Tunkara jommi, Fat Dansokho jommi, Kaysi Fof jommi, Akhenaton jommi. Ñooñu ñoo nekkoon cadre yi, ponkal yi. Ñooñu bu ñu jommee, kaña su tuuti si la ñuy jommi. Dañuy forcer rek. Ñoom seen bopp, bu ñu taalee seen panel yi di naan Sonko, Sonko, du ñu am 30 personnes. Là il est 3 heures du matin, 3000 personnes a ngi toog. Ñoom 16 heures bu ñu taalee mënuñu am 60 personnes. Lu tëgg tas, parce que nag fen du bejaaw, fen moo dul bejaaw. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, olof la ñu dégg. Lu Sonko doon gëmloo Sénégalais yëpp, dara am si. Macky Sall day utiliser justice bi, procureur yi, police yi, gendarmerie. Ani mu tey? Ba tey police yi ñu ngi jàpp, ñu ngi dóore, nit ñee ngi dee. Barki démb Cambérène nee nañu ñaari nit dee nañu. Keroog Rosso rey nañu, Yëmbal rey nañu. Chaque jour agression, insécurité totale. Ba léegi waxuñu leen kële ku ko rey, nu mu tuddati sax, fecckat ba, Aziz Dabala. Loolu la ñu waroon lijjanti. Toog fii di woo ay Badara Gadiaga, police ak kenn xamut. Réew mi daal xamuñu luy priorité, xamuñu luy priorité. Agression bee ngi bëri, sàcc yi ngi bëri, dëkk bee ngi mel ni tulle man la. Rey nit léegi du dara Sénégal. Keroog Yëmbal, temps Tabaski bi, am na kuñ fa rey, benn jeune, rey nañ ko, dee na. Ñaata nit ñoo dee? Accident yi moom waxuma ko, accident yi waxuma ko. Ndeysaan, ndeysaan, ñu dégluwaat rek.
Yot yenu combat bi nar ci dee, lu ne dal leen ci, nga ñëw mépriser leen, nga jël ay nit futal leen ñuy def lu fa Macky Sall doon def. Direction bi ñëpp di naan dara changé wul ci réew mi, Macky Sall moo fi nekk ba léegi rek, même pratique yi.
Bàyyi leen Macky nag, ngir Yàlla.
C'est ça le résultat.
Ngir Yàlla, ngir Yàlla, xoola sama gars Ngir Yàlla ak yonent bi, président Macky Sall nekkatul Sénégal.
Nan nga mënoon gagner trois
Joxaan na leen seen avion, jox leen palais bi, jox leen assemblée bi, jox leen Sénégal ba mu daj. Jamono ji mu ngi Amérique, Allemagne, Maroc, France, Angleterre, Dubaï. Ngir Yàlla ak yonent bi, seen wax yi génne leen si président Macky Sall. Jàppale leen ñu rek te Yàlla tax, jàppale leen ñu bi sabili la, jàppale leen ñu rek. Waaw, temps Macky moom xewi na moom, waaw.
Yenu combat bi nar ci dee, lu ne dal leen ci, nga ñëw mépriser leen, nga jël ay nit futal leen ñuy def lu fa Macky Sall doon def. Direction bi ñëpp di naan dara changé wul ci réew mi, Macky Sall moo fi nekk ba léegi rek, même pratique yi. C'est ça le résultat. Nan nga mënoon gagner 300 000 francs CFA, ñu indi la ngay gagner 5 millions de francs CFA, ba pare doo doylu ci sa salaire? C'est des problèmes, c'est des problèmes. Donc lii mu ngi bari ci direction yi, te nee naa leen pile de dossier la xam nga damaa noppi, ñu ne non, amatul information. Attention, attention, dama noppi, dama jékki-jékki rek noppi, ñu ne waaw, dafa am frustration parce que léegi amatul information, dañoo verrouiller gouvernement bi. Vous n'avez rien verrouillé parce que les pratiques sont toujours les mêmes. Patriotes yu dëggu xakkan yi ñu ngi koy def.
Cey cey, man bu may wax fu ne ni politique sax damay découragé. Man sama bopp damay découragé si politique. Wallaay damay découragé si politique. Waaw, xaaral ñu xool yenn vidéo yi. Waaw, ñu xool yenn vidéo yi ma gars yi yónnee rek. Man après mu xool est-ce que mën naa jël quelques personnes. Fu mu ne nii man sama bopp maa découragé si politique. Ñu déglu lii.
Déploré li gën a graaw li ñu ciy déploré dans un état de droit, ñuy poursuivre deux personnes. Vous êtes au courant que le député Amadou Ba également avait été convoqué, mais ñoom boo xoolee à 21 heures dañ ko libéré, bàyyi ko mu dem. Te coow li fi mu jógee lépp, boo xoolee ci déclaration Amadou Ba la, ci émission bi nga xam ni mooy émission jàkkaarloo bi ñu doon def. Badara Gadiaga préciser na loolu bu baax, ne leen man mënoo leen maa téye bàyyi Amadou Ba, député Amadou Ba mu dem, te ñëpp xam ne ni loolu du yoon. Donc loolu lañ ci gën a ñun déplorer, parce que aussi bu fekkee da ngay poursuivre des personnes pour des mêmes chefs d'inculpation, deux personnes, obligatoirement boo téyee kenn ki da nga war a, boo bàyyee kenn ki da nga war a bàyyi keneen ki.
Mais defuñu ko, ñu téye Badara Gadiaga, placé ko en position de garde à vue aujourd'hui pour au moins, on ne sait pas, le présenter devant le procureur de la République. Or li ñu koy toppee, Maître Soumaré wax na ko début bi, dañ ñëw ñu ne non, dañ koy toppee pour trois chefs d'inculpation. Benn bi muy discours contraire aux bonnes mœurs, benn bi offense à une personne qui exerce tout ou une partie des prérogatives du président de la République, beneen bi également muy diffusion de fausses nouvelles. Mais bi ñu demee ba ci biir dem ñëwaat, ñoom dañu constaté ni donc yeneen yooyu yëpp taxawul, ñu génnee ko, téye ko simplement pour discours contraire aux bonnes mœurs. Maintenant ñun ñi ngi xaar, parce que nee nañ ñoom enquête bi jeexul, ñi ngi xaar aussi demain xool lan la ñuy defaat ci enquête bi, comme ça ñun aussi ñu ñëw assister suñu client. Mais jàpp leen ni Badara Gadiaga, c'est quelqu'un koo xam ni li mu waxoon lépp la waxaat, delluwu ci ginnaaw, tey la gën a dëggal li mu waxoon, parce que jàpp na ni moom dëkk bi nekk Sénégal, nit kenn waru fi mën a xoxotal kenn, kenn warul mën a empêcher nit mu wax loo xam ne nii moom la am sentiment pour wax ko. Donc waruñu fi nekk di xoxotal nit, waruñu fi nekk également di empêcher nit pour mu wax loo xam ne nii moom la war a wax, te li muy wax lépp teg ko ci yoon. Donc ñu ngi leen di yëgal ni donc aujourd'hui Badara Gadiaga a été placé en position de garde à vue. Donc nous attendons demain quand même pour savoir la suite à donner dans cette affaire-là. Je vous remercie.
Fii la Sénégal toll. Ñaari nit ku si nekk wax même chose, bu ñu jàppee kii kay war a jàpp kay. Xanaa loolu mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Parce que bu dee wax ji rek, moom Amadou Ba boobu moo sulli wax bi, moo fa ñëw andi ay ne justice bi lii la toppee woon Sonko, moo ñëw di ko leeral Sénégalais ci olof. Ba mu leeralee ba pare, Badara Gadiaga daa ne ko ah, maanaam bu ma bëggee dégg dëgg daal mooy lii ak lii ak lii, mooy ki ngay topp loolu la def. Léegi ñu ne yow mi si jaaraat, yow la ñuy téye, mais ki wax wax ci kenn du ko téye. Loolu si lan la bokk? Est-ce que loolu mooy justice? Moo tax ëllëg suñu borom it, bu dee procureur moo santaane lii wala ministre de la justice bu koy ngàdd, dina xam, parce que ay nit da nga leen di yemale. Yéen a ko doon wax, yéen a ne justice dañ ko war a yemale, amul kumba am ndey, kumba amul ndey. Tey maa ngi gis procès Abdou Nguer, xaw ma lan, tey la waroon taxaw, je sais pas, ak benn journaliste, ñu renvoyé dossier bi ba octobre. Kan moo mës a gis dossier bu ñu renvoyé ba 3 mois? Xanaa bu ñu renvoyé dossier, bu dee waa ji ñëwut wala am na lu kii, semaine prochaine wala bëree bëri 15 jours, waaye 3 mois, octobre, loolu mooy lan? Demal nga yàggaat ci kaso bi, parce que c'est parce que du seen doom yi ñoo nekk ci kaso yi. C'est ça, c'est parce que du seen doom yi ñoo nekk ci kaso yi. Moo tax nag Afrique du développé. Yooyu noonu amul ay Europe. Gis nit àndu leen parti politique, wax na lu la déranger rek, ay ca procureur jàll ñaap jàpp ko ay mandat de dépôt ak yu ñàkk fayda yu affaire golo yooyu amul fii. Dëkk tubaab yi moo tax mu développé, parce que Yàlla la ñuy xool si lépp lu ñuy def. Parce que am na loo xam ne boo ko tegee nit ki rek, yow xoolatoo Yàlla. Parce que way Abdou Nguer dafa réew, lan la def? Parce que wax na lu arrangé wul seen kilifa. Mais démocratie lañ nekk, nit dafa war a wax. Sonko lu mu fi waxut amut. Ñi ànd ak Sonko luñ fi waxut amut. Bu dee rek dëgg la ñuy wax te Sonko lu mu fi waxut amut. Ñi ànd ak Sonko luñ fi waxut amut. Tey gisuma justice su Sénégal wala police Sénégal wala gendarmerie convoqué nit parce que da nga ne lii nga wax Sonko. Ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble moo baaxul. Sonko lu ko waay wax dagan na, billahi, parce que li mu doon wax dafa jàppoon ne dagan na. Non, dañu waxante dëgg. Ousmane Sonko lu mu mës a wax dafa jàppoon ne loolu dafa dagan. Moom it lu ko nit wax dafa war a jàpp ne loolu dafa dagan. Lépp too faytoo. Mais il faut être comme Sénégal. Benn Ousmane Sonko bu doon saaga ay magistrat, justice, saaga ñëpp, kooku tey ñu koy delloo li mu lebale woon, après ñuy mere si nit ñi koy delloo. Loolu du dëgg, du yoon. Moom sax moo waroon bañ loolu, moo waroon wax gars yi démocratie. Man démb wax naa pur, tey ñii buñ ma waxee damay encaisser. Dañu te dëgg, mais dëgg nekkul Sénégal. Muy procureur rek, ñoom ñëpp duñ dara. Ku si dee Yàlla aree la lay dóor. Billahi wallahi wa taala. Afrique du réew, Sénégal du réew. Yooyu doo ko gis si dëkk nasaraan yi. Yooyu amul fii. Ay politique, politiciens yooyu, ministre de la justice, premier ministre, yéen a bokk parti politique, dalay woo. Ministre de la justice yaay chefu procureur, da ngay woo procureur. Procureur mooy chefu police, procureur mooy chefu police. Non mais ban dëkk lañ nekk?
Ban dëkk la nekk? Séparation des pouvoirs dafa war a am. Ministre de la justice warul bokk ci parti politique, parce que ministre de la justice bu bokk ci parti politique, ki koy nommé, premier ministre bi chefam lay doon. Te barki démb dégg ngeen ko, Ousmane Sonko ci boppam mu ne premier ministre de la justice keroog ay vidéo maa ko yónnee. Wala wax yooyu. Sénégal gi moo bougé wul te du mës a bougé iota virgule. Sénégal gi du bougé, du mës a bougé iota virgule. Yéen ngeen doon wax léegi tere nit ñi nañ wax. Nit ñi boo leen doon rey sax dañuy wax. Sincèrement parler, xam nga ku dee ak sa bàmmeel. Mais fii ku toog nga naan waroo wax ci Sonko, yow doo nit. Sonko démb noppiwul, da doon wax. Léegi tey mu toog nga ne non, doo wax, loolu doo nit. Fii ku noppi dafa bëgg noppi rek. Man comme man maa jékki-jékki rek noppi, mais man nit mënuma noppi law. Li ma sentir wax dama koy wax, lu ma bëgg wax dama koy wax, parce que ki ngeen àndal lu mu sentiroon wax da koy wax, lu mu bëggoon wax dafay wax. Te bu waxoon da ngeen doon def nii, bu waxoon da ngeen doon def nii. Mais vidéo yi ñu ngi fi, du lu ñu sos. Ba Sonko taxawee ne Macky Sall dañ ko war a def comme Samuel Doe. Samuel Doe nan lañ ko def? Nan lañ def Samuel Doe? Dañ ko jël, rey ko, daggati ko, dugal ko ci saak. Rey ko, daggati ko ci saak. Sonko mu ne noonu lañu war a def Macky Sall. Sonko mu ne bu ñu amoon 200 ndaw ñu dem song ji palais ba. Sonko jékki-jékki naan way appel à l'insurrection, maa tey nañ ma woo, génn leen ci tëli bi, xeex leen. Sonko mu ne yow Maham Diallo magistrat da ngay fen. Te fii ku taxaw ne benn police simple rek da ngay fen, ñu ne la au ñuuf, ñu ne la outrage. Ku taxaw ne ab policier fen nga, dootoo ko dolli. Billaay walaay taala. Léegi gàcce la tey ci procureur wala ci police taxaw ne dañuy jàpp benn nit parce que nee na Sonko lii wala laa. Buñ ko waxoon Diomaye Faye sax ñu ne peut-être Diomaye musul wax dara, peut-être. Mais Sonko il a tout dit, lu ne la fi wax, lu ne, ba ci kilifa diine yi xas lu ne. Mais ba muy wax fii waajooju sant Ñas, magu Sidy Lamine Niasse bi, vidéo yi ñu ngi fi, mu ngi YouTube. Yooyu dafa garaaw. Donc Sénégal du dëkk dëgg. Nit da ngay xool lu la arrangé rek nga ne lii moo la arrangé, mais bu dee rek da nga bëgg dëgg-dëgg, nit ku taxaw saaga Sonko sañoo ko wax, da nga koy téye wala da nga koy wax leneen, parce que moom taxaw na saaga ay nitam, taxaw nañ fi saaga nañ. Bu si mujj bi Azoura, y a même pas un mois, moo taxaw de tout le monde mu wax lu ko neex saaga Sonko, dem seeti ko si kaso bi, ñu jox ko liberté provisoire mu génn, tëjuñu ko ba tey. Léegi ay nit xas ko, ñeneen ñoo jël leen di tëj. Loolu mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Ana ban justice lañ doon xeex pour mu baax? Du baax, du baax.